Ci moom dana jafe ndax kenn xamu ko. Man moom nee na kenn xamuma, ñaar rek a ma xam, mooy sëñ Babacar ak Yàlla. Nee na ñaar rek a ma xam, te ñaar ñi kenn nekkatu fi di ma wax kenn, te mooy Yàlla ak sëñ Babacar. Sëñ Babacar nekku fi, nekkatu fi pour wax ma wax kenn man maay kan, te Yàlla it wàccul wax ak kenn ne ko kii mooy. Kon kooku wax ci moom erreur la, kenn mënu koo xam, kenn mënu koo xam. Moo tax doo xam sax fooy commencé, doo xam fooy commencé. Gannaaw bañ leen ziyaaree rek, nuyu leen, nuyu kilifa yi nga xam ni fa ngeen jóge, muy suñu ay ñaari njaboot, di xaaj maam Umar nga xam ni ñoo bokk lépp, di Maxtaar Njaay, moom itam malheureusement nag ay njaay rek la, kenn mënu ci dara. Ñu sant Yàlla ak yéen ñi nga xam ne yéen a leen di doxal, ak sunu jigéen yu baax yi, tabaarakallahu, di ñaanal Yàlla, di nuyu waa action daara ji, di rafetlu seen taxawaay ak participation bi. Mais man li ma leen waxoon rek, maa ngi yéen ñoo bokk service bi, ñoo bokk liggéey bi, ñun ay taalibe lañu. Kii moom Serigne Cheikh ngeen di dem, ngeen dem ba ci moom ngeen teg ko ci loxoom, moom mooy borom ziar bi, mooy borom yëf yi. Ñun ay ndongo lañu, dañoo war a wuti indi jox leen, mais ñun waruñoo jël enveloppe. Bu ko defee kii moom ngeen dem delawaatal ñu ko ci, tegal ñu ko ci loxoom, mooy lépp. Moom bu ko yoree rek mel ni yor nañ ko ñun. Waaw, li ci des rek mooy lii sëñ Babacar wax rek ngeen wax ko, mooy jamono bi, jamono changé wul, mettiwul. Nit ñi ñoo tàmm di wax jamono dafa changé, waaye sama papa daan na faral di wax ni yonent bi saai sallam nee na laata subbu dahra fa inna Allaha huwa dahru, bu leen ngànji jamono, Yàlla mooy jamono. Jamono moom fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa. Nit ki mooy changé, nit ñi nag ñoo changé, te kenn xamul lu leen changé loo. Damay wax ni mag ñi nag fa ñu nekkoon ba tey ña nga fa, la ñu yoroon ba tey ña ngi ko yor, la ñu mënoon tey lañ ko gën a mën, fa ñu féete woon tey lañ ko gën a mën féete. Mais li sa maam Seydi Hadj Malick radiyallahu taala daan wax rek, dafa mas a wax sa maam Amad Si ni ko Amadou, mu ni ko labbayka si, mu ni ko am na loo xam ni doom a koy def ci Malick, waaye Malick du ko def ci doom. Mu ni tekk di ko déglu, mooy mu ni ko fu Malick nekk doom fekk ko fa. Dafa am loo xam ni loolu doom a koy def ci Malick. Loolu itam muy loo xam ni muy tarbiya boo xam ni kër gi daf ko soxla. Wax ni ñun dañoo dajeeg ay kilifa yoo xam ni dañoo démocrate ba mu ëpp. Mais ñun suñu kilifa yu jiitu yi, ñooñu affaire démocratie ci wàllu tarbiya xamuñu ko woon, ay yet lañu yoroon. Waaw, tey jii boo xoolee ku mel ne xalifa bi sëñ Babacar Mansour, da ngay ñëw toog ci mu toog ci suuf, mu nga toog ci suuf, mu toog ci suuf, parce que mënul mu toog ci kaw benn nit rek toog ci suuf. Ma ne xalifa bi sëñ Babacar Mansour, da ngay ñëw léegi moom ci philosophie am ak wayefam ak kiyam, dafay bëgg bu toogee ci kaw nga toog ci kaw. Boo amee xel mu gàtt ba yaakaar ni loolu foofu mooy sa cër, yaa ngi nax sa bopp. Ndax yonent bi saa sam dafa waxoon ni walaatu sayyiduuni, bu leen ma ni sang bi. Mais sama baab daan na wax ni bu amee modeste ba ni bu leen ma ni sang bi ba tax nga bañ ko ni ko sang bi, musiba dal la. Ñoom itam bu ñu amee modeste bu toll ni yëkkati la ba ni la fii mooy sa place, nee na déedéet, defal la arab ba waxoon rek. Nee na soo ñëwee ci barab, xabibi in daxalta ala unaasin fa kun minhum bi manzalati al aqli, wa in rafauka fa qul bil fadli minhum, wa in xafaduuka fa qul hada mahalli. Nee na boo ñëwee ci barab, boo ñëwee rek toogal ci suuf. Mas nga dégg ku toog ci suuf ñu la wàccal? Ku toog ci suuf kenn du la ko wàccal. Koo dégg ñu la wàccal mi ngi ci kaw. Waaw, mu ni boo toogee nag ci suuf, ñu fekk la fa yëkkati la teg la ci kaw, neel ki ma yëkkatee baax, bul ni mukk sama daraja la. Mu ni buñ la fa bàyyee nga toog ci suuf, bul gis sa bopp, neel fii mooy sama place. Loolu tolluwaay lay doon.
Ñun nag dañoo bëgg ku ñu yëkkati, dañoo bëgg ku ñu gis. Da ngay dugg ci mbooloo di nuyoo, bala ngaa kontaan ñu yëg ni yow nga, defal la, préparé la. Te koo xam ni heure bu ñu yëgee ni yaa ngi fi, ña ko yëg seen jàmm jeex na, la ñu yor danañ la ko jox, fa ñu toogoon danañ ko wàcc jox la ko. Boo xamee sa bopp doo yëglu, doo yëglu. Waaw, ke Seydi Hadj Maalik nag radiyallahu taala anhu dafa am ñaari xeetu tarbiya yu fi nekk. Mooy tarbiya boo xam ni comme ni ñu koy waxee, xam nga fii tarbiya moom ñett rek la: tarbiyatul himma, tarbiyatul xaal ak tarbiyatul istilaahiya. Tarbiyatul istilaahiya daf ko, tariqa bi daf ko dàq, kër Seydi Hadj Maalik dàq ko. Mooy lan? Jël ay nawle ni yow, takk leen sareet, fu la neex nga diri leen fa, lu ne nga def loo leen ko, lu ñu am jox la. Kooku tariqa bi ak Seydi Hadj Maalik daf ko dàq. Indi tarbiyatul himma ak xaal. Tarbiyatul himma mooy lan? Mooy nit ki lépp loo gis ni boo ko defee, bu ko sa kilifa, boo ko defee sa kilifa bëgg, nga def ko ba pare rendre ko compte. Waaw. Bi ci topp mooy da ngay ñëw, mu ñëw léegi nga ànd ak sa sëriñ, kenn du xam ni kii yow la. Mais loolu c'est facile, parce que boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Màkka di gàddaay jëm si Madina, mook Aboubacar Sadiq ñoo niroo woon lu ñu sol, ñoo niroole lépp. Waaw, ba ñuy dugg biir Madina, ci xelum Aboubacar xam ni malgré ñoo bokk ay waruwaay, ñoo niroole lu ñu sol, fa ñu jëm xamuñu kan mooy rasulullahi, mënoon na bàyyi dut bi, mais defu ko. Pour mu dindi dut bi, dindi dut bi, lan la def? Dafa jël mbubam, déedéet, yeeral ko ko pour mu keral ko, mu keral ko. Waaw, muy parasol. Mu ni, ñu ni, mu ni bu ñu xoolee ñoom itam waa Médine bi ñu gisee yonent bi di agsi, bala ñoo xool naan kan la ci rek, ñu ne ah, ki ñu keral mooy kooka. Waaw. Waaw, loolu moo tax Seydi Hadj maam, sa maam sëñ Babacar def na ko fii, radiyallahu taala anhu. Keroog ba muy wàcc, benn gan dafa ñëw bëgg a xam kuy sëñ Babacar, ñëw laajte ko, ñu ne ko bàyyi ko léegi mu wàcc. Mag ñi commencé di wàcc benn par benn, ku génn rek mu ni, ñu ne xanaa kii la, mu ne bu yàq, bul yàkkamti. Keneen génn ni xanaa kii la, mu ne ko bul yàkkamti. Waaye bi borom banekaare bi ne tëll, xam nañ ni kii la. Waaw. Dañoo jóge fii di ubbi ji benn jumaa, dama xamatul fan la, sama ñoom papa ak sëñ Abdou ak sama papa Massis, mag ñëpp ñu sañ si sañ ndomba àllarba, ñu sañse, waaw, sañse yu rafet keroog. Papa Massis, ku nekk yaa ngi baxaw, ñuy sol gom yi ba sañse yi rafet. Papa Massis sol ay carax. Sa papa génn rek yem ci carax yi, daal di woote ni dugal, daal di laajte nañ ko wutal ay marakis. Ñu indil ko ay marakis, mu woo Papa Mass ndànk ci secret ni ko: Mass, dafa mel ne daal di marakis yi nga war a sol. Mu ni ko: Marabat, xamoon naa ni di nga ma ko wax, waaye xam naa li ma def. Comme maay ànd yow di téye sa loxo, dama bëgg bu ñu àndee ñu teel a xam ni yow yaay borom daara ji, yow yaay sëriñ bi. Moo tax ma sol carax. Mais man, waaw, mu ne ko dama bëgg bu ñu xoolee ni ah, borom carax yii, ku xaye di kii daal du moom. Waaw, gis nga ñoom seen technique. Waaw, loolu nag ñoom dafa am loolu mooy tarbiyatul xaal. Moo tax sa maam sëñ Babacar ni ca woyam ba: bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan ni'mal murabbi muribbul xaq yardaaw. Gis nga xam-xam dafa am lu koy couleur, lu koy accompagner, te mooy tarbiya. Tarbiya boobu nag moo commencé jeex ci fépp nag. Waaw, tarbiya moom bu jeexee rek, ñu moom laay wax gars yi fii, ma ne leen sama ñoom papa ay yaru sëñ Babacar yooyu la ñu tàmmoon, xam nga xam ni moom day mat sëkk. Waaw, wax naa leen ko fii, nee naa leen sama papa xamuloon ay si nga sant ak sëriñ ak non yooyu, déedéet. Da ngay ñëw sol sa grand bu basin sax, mu daal di lay Ma nga nekk ca suuf sa, mu la mën ngay jaay, doxal nga yanu ji. Njaase Géey mii doon wax, maa ngi moom ñoo seqoon sama néegu papa Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Moom mii moo daan bale, man ma lal lal bi, wala ma bale moom mu lal. Sama papa bu masaana toog ci lal, waaw, wuti xal cuuraay. Sama papa bu masaana toog ci lal, xam na ku ko lal, lemal ko yërem, jëlali ko ndékkeem, lalal ko, tegal ko añam, tegal ko reeram, defal ko lépp. Bala ñoo tëdd ñun gan ñëpp jeex, ba tegal, ba changel ko drap bi muy fanaanoo, tegal ko yër yi muy fanaanoo. 3 heures du matin mu ñaan ñu dugg ci suñu booba, ñu ngi ci gerte tubaab bi. Man sama papa dund na ba génn àdduna fii, masul nekk néegu tabax. Tiwaawan gii néegu ñax rek. Te coono bu ñu daj ñun, sëñ Cheikh mii di doomam daj na lu ko raw ci tarbiya. Waaw, ñoom sëñ bi xamul woon ay doomu. Wax naa la ni la ba ci ñoom Mam Malick, ñoom ñëpp. Mam Malick bi mu ñëw, sama papa daf ma ni Mam Malick muy ñëw, dama bëgg moom itam, ayca jox naa la ko, ànd leen. Boobu ñun amuñu sax bu ñuy ndékki, amuñu ay kudd ak yii, non, dañuy damm ci bantu xat yi, ci la ñuy yëngalee bu waaw, bu ndékki def yëpp. Booba bu añ bi ñëwee, booy dugal sa loxo, bala boo moytul, boo dugalee benn dootoo dugalaat, jeex na. Waaw, moo tax yooyu nag, tarbiya yooyu, il faut que, parce que gis nga nit, coow li dëgg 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 mooy dañoo xaw a tayal. Dañoo nekk ci jamono boo xam ni nit ñi dañoo xaw a tayal. Dañoo tayal ci wut, tayal ci jàng, tayal ci jaamu. Moo tax kenn julleetul farata ba naafi la, ndax yàkkamti. Lépp dañ ko yàkkamti. Kenn werdatul. Baaqiyaatu saalihaat gaa ñi talatuñ ko. Boo moytul, bu ñuy julli, bu imam bi rukkoo bi yàggee wala saar bi sax ñu ciipatu ko. Boo moytul dinañ yàq seen julli ci biir te du jeex. Bu ñu paree rek, non, imam bi ne war nañoo seet ay affaire, waaye nit ñi amatuñ jot, mais imam nee ko yii na ko def këram, parce que nit ñi ñoo dem noonu. Waaw, moom Dañ koy jógaale.
Asalaamaaleykum sax dañ koy jógaale. Waaye tumaaniina ay
Dara tumaaniina amul, dal amul, dara amul, dara amul. Loolu yëpp yëpp da ngay gis ba imam bi dafay dem ba topp. Léeg-léeg boo dee imam bu xamul, di nga dem ba topp say ñi ngay jiite. Loolu am. Donc ana jaamu Yàlla bu dëgër amatul, ndax yàkkamti, ndax xaaruñu ko fa. Boo gisee xam-xam aussi, macha Allah, nit ñi lépp dañ koy lijjanti. Xam-xam dañ koy lijjanti. Benn ñaari baat ngay xam, rëy làmmiñ, nekk ci télé yeeg plateau yi di wax rek ratatat, nekk ci gàmmu yeeg conférence yi, yooyu du jeex. Bëgg da ngay bëgg teraanga te doo liggéey, dafa yomb. Boo gisee nit sañse, nga bëgg a sañse ni moom, te xamoo fu mu jële, xamoo fu mu jaar ba sañse, te yow tam da nga bëgg a sañse, da nga bëgg oto bu rafet, bazin bu rafet, montre, téléphone bu rafet, lu gaa yi yor da nga ko yor, fu gaa yi taxaw da nga fa bëgg a taxaw, da nga bëgg ñu lay séen, te bëggoo ñaq, bëggoo sonn, foog ngay jéem a rek léeg di lijjanti, te kooku du dëgg, loolu mënta nekk. Xam nga la borom grammaire ba waxoon ca ba muy joxe exemple ca xadiisu nafs: ida xaddasatka nafsu annaka qaadirun ala ma xawat aydi rijaali, nee na fa kadibi. Nee na sa bakkan bu la waxtaanalee ni la yow jàmbar nga, ponkal nga, li gaa yi di def mën nga def lu ko raw, li waa ji am mën nga am lu ko ëpp, nee na nee ko waxoo dëgg, parce que fa waa ji jaar ba am ko, man xaw ma ko. Léegi nag da ngay gis nit ñi, da ngay gis koo xam ni gorul, yettul, bayul, demul, dikkul, li xale yi naan dóorul, fayuwul, te foo nit ñi taxaw mu bëgg faa taxaw, bëgg a sañse, bëgg a nàngam. Loolu moo indi léegi nga gis dëkk bi pëccëxoo, sëlfaro, nangam nangam. Léegi nit ñi Daraja, alal, gis leen ma, yooyu rek lañ bëgg. Yooyu nag ku ko bëgg ci ak yi xale yi di wax buzz. Waaw, buzz, nekk ci jet set bi. Xale yu tuuti yu fendeegul, juddooguñu, demaguñu fenn, lànk, bëggoo jàngi, bëggoo liggéey, bëggoo tarbiya. Tiwaawoon bii ñu nekk nii xal, mais kan ñan ñi nga fi gis ñuy tarbiya? Xale yi tarbiyatuñu, jànguñu, tarbiyewuñu. Xale yi fii nga xam ne léegi fii amatuñ kenn, jànguñu, tarbiyewuñu. Sama classe gi yëpp kenn jàngul, kenn tarbiya. Koy ci gis kilifa nga, koo ci gis sëriñ nga, ñëpp non. Ba pare nag yor ay modd, kenn ku nekk ak sa fem. Ba pare ñoom ñëpp kenn, te loolu amul ci kër Seydi Hadj Malick. Kër Seydi Hadj Malick fii li ñu xamoon dëgg-dëgg mooy lan? Mooy nangoo toppe, nekk njaboot. Xoolal sama ay ñoom Pape Abdou yi. Xam nga sama Pape Abdou bokk ma saani gis ak sama ñoom Pape ak ñoom Serigne Cheikh ak ñooñu, mais da ngay defe ni kii ay kii doom la. Mais sëñ Abdou 2 at la ko sama ñoom Pape mage woon ak 3 at. Nit ak tofo. Te fa ay ñoom fa ñu tibbe, fa la sëñ Abdou tibbe. Te daawul masa toog ci kaw, ci suuf lay toog. Fa mu toll woon moom ba Yàlla may ko lii mu ko may, kenn nangu ko ci ñun, kenn nangu ko ci ñun. Xalifa bii nekk fi tey jii, mais li mu doon daj, li mu doon def, bu la waxee tarbiya fi mu jaar ak baayam, wax naa la ni la mas nay bëgg a tukki di dem Italie, mu ñëw fii di seet si sa mbàpp pour tàgg ko, parce que masul tukki te jaarul ci ñoom tàggu leen, muy moom muy Sëriñ Abdou. Mu ñëw fekk sa mbàpp tëju, mu daal di fomm mu voyage am ba ca lëg sa papa bi mu ubbee, ñu ni ko sëñ Babacar ñëw na fi. Mu ni ah, lu tax fëggu leen ma, lu tax nag woo leen ma ko gaaw mu ñëw. Bi ñu ko wooyee mu ñëw, mu ni ko sëriñ bi, la may fekki yow mi may bàyyi yaa ma ko ëppal solo, te bu ma demee ñu laaj ma la du ma lan laay wax, kon foog ma jël ci yéen digal. Mais moo tax ma ne ko yéen a ñu ëpp chance, parce que ñun dañuy yëgal yëgle, te yéen da ngeen di tàggoo. Ah, ñoom dañuy yëg, ñoom dañuy tàggoo. Wala ñoo dem fenn dañuy tàggoo. Ñun nag dañuy préparer solo ba pare. Buñ la gisee baax na, buñ la gis di la nangam. Neel sëñ bi maa ngi ca yoon wa. Waaw, te boo demee nag naan sëñ baa ngi leen di nuyu, nee na nangam, fekk yow xam nga loolu. Li ñu war a defaraat dafa bare lool. Ñaan Yàlla rek kay réew mi Yàlla def ci jàmm, defaraat xol yi, éducation yi surtout ñu defaraat ko, parce que gis nga éducation, wallahi fu mu amul dara baaxu fa. Yëgal ni sa maam Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu éducation la gënoon a favoriser que xam-xam, parce que nee na yar ak teggin fa mu la yóbbu xam-xam du la fa yóbbu. Balaam Ibnu Baora ku bare woon xam-xam la, mais mujjoon na bala muy génn àdduna mbaam yee ko mujjoon di topp ak ne xam-xam ba toll. Qaaruun ku ne jàng na ko, gis nga ne mu meloon, demoon na ba accusé Yàlla Moussa loo xam ni kenn mos koo gis, dajale doomu aadama yëpp pour bëgg koo weer. Yàlla ñëw te boroom xam-xam la woon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne mën nga leen citer fii ba suba. Mais li am solo mooy li nga xam ni mooy li Seydi Hadj Malick ne bi amalin tasilu lil jinaani bi adabin tasilu lil rahmaani. Nee na ci xam-xam, nee na ci jaamu Yàlla ngay yaakaari dugg aljana, mais ci yar ak teggin ngay gisee Yàlla. Te gis Yàlla moo dàq aljana, parce que gis Yàlla degré la. Du ku dugg aljana gis Yàlla, du ku dugg aljana gis Yàlla. Gis Yàlla ay degré la. Waaw, am na ñoo xam ni Yàlla may na leen chance bu ñu xasee dugg aljana dinañ ko gis, mais at ba at. Am na ñoo xam ni chaque 6 mois ñu gis ko, am na ñoo xam ni chaque mois, ñii chaque semaine, mais am na ñoo xam ni seen bët du teggeeku ci Yàlla. Ba ñu laajee Seydi Hadj Malick, dafa ni man loolu laay liggéey. Waaw, moo tax mu ni coow li jaru ko, mu ni pënd bi wureegul. Sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Moom lay wax gaa yi ni leen li ngeen dégg muy tëgg du làmb, mbappat la. Ku ci yàq sa doole musibaam. Bu grand combat ñëwee nga daanu, bu grand combat ñëwee da ngay daanu, da ngay perte. Man leen li ngeen dégg muy tëgg mbappat la.
Bàyyi leen ba grand combat. Ñun ma kañ la grand combat tëgg? Ma leen ëllëg, yawma yafiru mar'u min axi. Foofu la jàmbaar di feeñe. Jàmbaar feeñagul léegi nii de. Coog sama sëriñ fi mën ak sama sëriñ ak yee te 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 loolu du affaire bi. Ëllëg la. Waaw, bu yowmal qiyaamee ba pullat pullat ji ki Seydi Hadj Maay nee na liggéey naa loo xam ni bu ëllëgee bu yonent bi ne tëll, saxaaba yi ni tëll, balaa kenn ni tëll, man Malick Fam moo ni tëll. Te loolu moo am solo. Loolu nag ay waxu kese du ko def, ay nelaw du ko def, tayel du ko def. Mënoo am sa sëriñ. Taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu, hada la umri fi lqiyaasi badiu, law kaana xubbuki sadiqan la ataatahu, inna al muhibba li muhibbi mutiu. Nit ku nekk nga bëgg sopp ko, da nga koy topp. Loolu nag moo tax borom daara ji bésam bii nekk bés bu foor, ndax bés bu foor la woon, mooy bésu njukkal la woon ci moom. Waaw, dafa ni woon bi gaa yi ñëwee ni ko dañ lay defal àllarba, defal la ziar, ñun waa daara ji ak soppe daara ji, mu ni rafet na, kontaan na ci. Waaye nag moom moomul daara ji, moomul xam-xam bi, jàngalewul woon, daf leen doon jànge. Déggal, waaw, daf leen doon jànge. Xam nga loolu, daf leen doon jànge. Waaw, nit soo, waaw, jànge ci ñoom mi ngoog. Soo bëggee bare xam-xam da ngay jàngale. Soo bëggee bare alal dee ko joxe. Soo bëggee bare daraja dee ko joxe. Sama bàyyi neen lépp loo bëgg a barele te doo ko joxe, doo ko barele. Lépp loo bëgg a bare da nga koy joxe. Mu ni damay jànge ci yéen, jàngaluma leen. Te ki ma joxoon ba may jàng ba boole maag yéen, nañ delloo lépp kooka, ñu njukkale ko ko muy Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu taala ak ka ko jàngal muy Seydi Hadj Malick. Moo tax mu jël bés bi delloo leen ko ñoom. Waaw, ba fi ay rakkam yii nekkee di sëriñ Abdou, sëriñ Babacar Mansour, Seydi Hadj Malick Maodo, mu ni leen yéen ñii kat wuutu leen ma man ak sëriñ Moustapha ak sëriñ Cheikh, ngeen jël lépp muy seen cër, ndax man lu ma am Seydi Hadj Malick ko moom ak njabootam. Moo tax am na ci at moo xam ni ci ziaru daara ji Seydi Hadj Malick Maodo ñëw na fekk si ko fi. Keroog xasida bu am solo la def ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, def ko ci daara ji. Xam nga loolu, yooyu moo neex, loolu mooy kër gi. Waaw, yooyu mooy kër gi. Moom daa ñëw mbir xew, mu ni demal ci sëñ Abdou, demal ci sëñ Bay Mansour, demal ci sëñ Maodo, demal ci sëñ Bay Abdou. Mi ngi tabax, mi ngi doon commencé benn école boo xam ni fii ci Tivaouane. Dafa ni woon bu àggee ma yëkkati ko teg ko ci loxo sëñ Babacar Sy Abdou Aziz, ndax yaa yor sa daaray maam. Xam nga yooyu yëpp tabaarakallaahu. Loolu moo tax moo amoon nag tarbiya boo xam ne moom amul woon. Moom daal ñett moo doon slogan am, ñett. Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour ñett rek, amul woon ñaar, amul ñeent, amul juróom, ñett. Daara ji, Tiwaawan, tool yi. Amul leneen. Sëñ bi nee na man bi mu commencé am passeport 98 la, sëñ Abdou ko wutaloon, ni ko par force xalifa yi la ñu invité. Mu ni ko yaa may représenté, mu ni ko mukk, bi yoon yow yaay dem. Keroog la jëkk am passeport. Bi ci topp ñun ñoo ko sonal, fexe ba génn ko yóbbu ko France pour mu faju ji. Bu du woon ak loolu masul am passeport, masul am compte bancaire, masul am passeport, masul am compte bancaire. Soxlawul woon dara. Boo Tiwaawan rek moo ko doyoon. Bañoon na ko ba buy jóge Tiwaawan di dem Dakar wala feneen sax, jaaykat yeeg voiture yeeg oto yi ñëpp, clando yi dañuy jooy pour bëgg mu bañ dem wala mu gaaw ñëw, parce que nee na ci la seen commerce daan doxee. Ñëpp da ngay xool ku daan toog 35 ans, 40 ans di jàngale, loo teg bu koor jotee nga ñëw toog boole ceeg sa jàngale. Yow yaa fi toog di jàngale xam-xam, téere yi, téere matière bu mu mën a doon, ñu ñëw tàllal la ko. Moo tax loo ci dégg sa maam Abdou ba mu koy tagg: ramadaanu in rumtal xaqiqata shahidun lakumu bi nashri dhikri wal qur'ani. Xoolal loolu témoignage boobu.
Mu ni boo bëggee xam li may wax ndax dëgg la wala du dëgg, bàyyil ba koor jot nga ni koor wala alquran, kan mooy Mouhamadou Mansour borom daara ji? Mu ni la mooy ki ma doon firee ci man. Loolu moom def na ko, nga xam ni tey def na ko miraaran di ko jàngale, boole ceeg bu paree, bu jàngalee ba àggal, borom dépense yi ñëw, ña ngay laaj ña mu doon jàngal daara ji, mag ñi, borom kër yi, kenn ku ci nekk dana la jox sa dépense su kër chaque jour, te sa morom du ko yëg, te kenn du ko yëg. Kër gu nekk boo fa demee di nga fa fekk lu mat presque ñaata nit, mooy fay courant, mooy fay ndox, mooy joxe dépense. Da nga ciy gis koo xam ni ci daara ji dana takk ba takk ñeenti jabar. Waaw, day takk ñeenti soxna, te lépp mu aju ci moom. Te ba mu fi jógee tey amul dara loo xam ne tey bu fi sëriñ bi bàyyi woon 200 liste 200 personnes pour xar, sëriñ Cheikh mii ci 400, sëriñ Cheikh mii ci 400, te laaju ma ko, laaju ko keneen, laaju ko mamaay, laaju ko keneen. Dana ko def ba def fu baayam daawul def, te kenn du ko yëg. Waaw, te kenn du ko yëg moom sëñ Cheikh. Dama koy tooñ ni ko kilifa gu neex a nekkal, ma ne ko yow fi mu doon est-ce que gënoon neex sax sa mbàppa xilaafa mbaab doo tàngoon. Te moom boo ñëwee sëñ Cheikh, ma ne ko sëñ Cheikh moom mën naa ñëw léegi nax ko, Mame Malick ñëw nax ko, Jamil yàlla na Yàlla yokk leeram ñëw nax ko. Mën nga ñëw fekk mu yor benn affaire, mu dig la ko yéen ñett ñëpp, te loo ko mu la amul problème. Donc moom amul problème. Waaw, xam nga nga nekk kilifa yu mel noonu, ah, nekk mag yu baax yu mel noonu. Tey jii boo ñëwee xool que Seydi Hadj Malick, kenn bonu fi, ñëpp a baax. Waaw, ñëpp a yiw. Waaw, ñëpp a baax, ñëpp a yiw. Kenn ku ci nekk nag ak sa caractère ak sa tempérament. Boo jógee ci biir caractère dem ci bële, da nga naan xéexée. Boo jógee ci bële dem ci ba ca des. Donc Yàlla moo bindee doomu aadama yi noonu. Waaw, kër gi noonu la meloon. Boo ñëwee ci sa papa da nga koy fekk mu yor façon bii, nga ñëw ci sëñ Abdou fekk mu yor façon bii, nga ñëw ci sëñ Babacar Mansour nii, sëñ Cheikh nii. Donc noonu la kër gi di bindoo, maqaamu maalum ñu ngoog. Donc loolu nga xam ni tabaarakallaahu ci gàttal daal, yàlla nañu Yàlla fayal, yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal ñu ba ay baayam ak maamam, magam ak ay rakkam. Ñaanal Yàlla xalifa bii li mu sumb moom ak ay rakkam, nga xam ni tabaarakallaahu ku ñëw ci jumaa ji xam ni buñ la nee kii mooy ñàkk caaxaan nga war koo gëm. Waaw, à l'espace de quelques mois mu réaliser fi lu toll nii. Wax dëgg Yàlla, ñaan Yàlla rek mu àggale ko sago. Barki démb rek def naa ajjuma, ñu ngi woon ci clinique tudd bi clinique Madeleine, gis ah clinique Madeleine ak Serigne Maodo. Serigne Maodo lu nekk wax na ko. Ah, dama ko nuyu rek muy wax lu ne, mu wax ko, wax ci borom daara ji ba mujj affaire ba ëpp loxo. Waaw, te loolu yëpp seen mbaax la. Waaw, xam nga ni tey jii su fekkoon ni dañu doon ànd ak seen mag jooju ngistal la wala leneen, duñ ko wax ndax sëñ Mansour nekkatu fa. Waaye masul am benn discours buy changé ci ñoom. Waaw, ba tax na yal na Yàlla guddal seen fan. Jumaa ji ñu dem ba xalifa bi di ko ubbi moom ak ay rakkam, Yàlla bàyyi fii sunu mag yu baax yi itam, sunu baay yu baax yi, sëriñ Maodo tabaarakallahu, sëriñ Babacar Abdoul Aziz, sëriñ Mansour Dabakh, sëriñ Maam Ousmane Habib ak seeni rakk. Bàyyi fii sëriñ Mansour Jamil bi nga xam ne tey mooy xalifa ci kër sëñ Babacar Sy, moom itam mu nekk ku baax. Li ma ko daan wax rek tabaarakallahu, dama ko daan wax ni ko yow mag ñi dañ la tippoo ba mu ëpp, ndax boo masaana ñëw ci sam papa moog ma sëñ Mansour Sy Jamil, boo leen gisee da ngay defe ni ay moroom lañu. Waaw, day defe ni ay moroom lañu. Pampan nañ ne kii nangam nangam. E ñaanal ko Yàlla bu baax moom itam mu yàgg ànd ak ay rakkam, dale ko ci sëriñ Mansour bu sëriñ Cheikh tabaarakallah, nga xam ni bi mu ganee àdduna, sëriñ Cheikh ñëw wax ko sëñ Babacar, Sëñ Babacar daf ni ko, mu ni sëñ Babacar: "Soxna si am na gan, yeeweeku na." Lu mu am? Mu ni ko góor. Booba mag ñi noonu la ñuy def, di nga am sa bëgg-bëgg, waaye ñoom seen bëgg-bëgg ngay jiital. Léegi nag yooyu xewatul, moo tax nga xam ni musiba ngi am, parce que mag ñi li ñu yoroon baax na de. Li kilifteef, kilifteef baax na de. Mag ñi li ñu amee woon baax na de. Ku ko xeeb, wallahi alazim, wala nga wuti leneen, di nga dóor sa loxo ci, waaw, doo xam foo ko teg. Nee na mu ni ko: "Ah, dafa mel na kon de xanaa sa maam am na turandoo si." Mu ni ko: "Ah." Nee na mu sëgg rek. Sëñ Babacar xam ni du foofu. Mu ni ko: "Ah, dëgg la doom, ma fàtte woon sa taawu maam Ëmët si." Nee na mu sëgg rek. "Ah, maa juum, ki la yar Alaaji Mansour." Mu sëgg rek. "Ah, wala boog sa pap Abdou boog." Mu sëgg rek. Sa pap Habib. Mu sëgg rek. "Ah, déedéet, sëñ Moustapha." Mu sëgg rek. Mu ne ko: "Wala sa waay bokk." Mu ne ko: "Waaw kay papa." Dañ ko niseroon. Waaw, nee na ba ñuy jàng Ibnu Ashir, nee na fa ñu taxaw ca couloir ba, ca dog ba, di xaar sëriñ Babacar Sy ubbi pour ñu jël leçon. Nee na foofa la ñu taxaw, sëriñ Mansour ak sëriñ Cheikh, kenn ku nekk di wax sa morom: "Ñaanal ma, su ma amee doom bu góor, sama taaw ma tudde la ko." Waaw, wal yuufu nudarak. Ah, mi ngoog. Waaw, nadri mu daal di am, mu ni ko: "Kon nag jeex na." Sama papa nee na bi seen yaay amee gan muy sëriñ Cheikh mi, bi mu juddoo, bi mu ganee see àdduna, nee na damaa ñëw ci sëñ Babacar di ko yëgal. Mu ne ko: "Bu ma tardel, bu ma la tardel." La daloon, la ko daloon moog sëñ Cheikh. Mu ne ko: "Bu ma la tardel, bu ma tardel, Mansour sa waay, Cheikh angoog sa waay." Mais nee na loolu garaawul, parce que booba sama ndey mi ngi kër baayam, kër Alxaaji Mansour, ñu war ko faa tuddale. Te Cheikh Alxaaji Mansour di seen baay comme ni sëñ Babacar nekkee seen baay. Alxaaji Mansour jóge jàkka ja ci fajar gi ba wasifa ba àggal, fekk sama ñoom papa nee na ñoom ak sëriñ Cheikh yooyu ña ngay préparé tudd bi, di sañseeg def yëf pour ñëw. Mais jékki-jékki rek, nee na sama ñoom papa ànd ak seen diiraay ak sëriñ Cheikh ak ñëw rek, ndekete sama Alaaji Mansour tudd na bu yàgg. Ah, yàgg na, moo tudd sëñ Cheikh te yëgagu ko. Dafa jóge ca kii ba rek, ca jàkka ji rek, ñëw rek tudd. Bi muy génn dajeeg sama ñoom papa, ñëw: "Ah, Mamadou Mansour, ñëw ngeen ah?" Nee na mu: "Ok papa si, ndokkale waay." Nee na sama papa ti ni ko: "Ndokkale islam." Mu ne ko: "Ah, ndokkale, ndokkale waay, ah, ndokkale." Su ne mu ni, nee na sama papa nee na ma ko ba sëñ Cheikh ni ko nii. Nee na ma ko ba sëñ Cheikh ni ko nii, ni ko: "Ah." Nee na sëñ Cheikh mu ne sama Alaaj Mansour: "Ah papa, ndokkale ci lan?" Mu ne ko: "Eh, tudd naa." Mu ne ko: "Ah." Te booba ñoom tur bi sëñ Babacar ak moom kenn xamu ko. Ne mu ne ko: "Eh, tudd naa ko, tudd naa ba pare." "Ah papa, tudd nga, kooku tuddee?" Mu ne ko: "Eh, yow laa ko tuddee, yow Cheikh." Sama papa ni ko: "Waa papa, ku la ko?" Mu ne ko: "Eh, looloo rafet doom." Xoolal loolu, looloo rafet. Mais xoolal loolu, ah, te dara, xoolal loolu, ñoom loolu la ñu ànde woon. Waaw, kon ñun noonu la ñu war a ànde, parce que ñun mag ñi tegal nañ ñu fi lu leer naññi, tegal nañ ñu fi lu weex ne midi, tegal nañ ñu fi lu baax, tegal nañ ñu fi loo xam ni suñ ci tegee suñu tànk duñu surux te duñu juum abadan. Waaw, kon waruñoo def échec bu ñu neexee. Nga nekk ak nag ay kilifa yu mel nii, tabaarakallaahu. Ah, sëriñ Mansour nag, loolu moo doon itteem, mooy daara, mooy xam-xam. Waaw, bi ci topp itam mooy dafa ñeme woon liggéey. Waaw, sëñ Mansour li mu tollooloon muy ay tool, gor na fu nekk, jàmm gën, gor na ko ci ndigal sa Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu moo ko ko rafaatale. Boo demee Manko, boo demee Mboro, boo demee Saaw, boo demee Nooto, boo demee Kër Mbir, boo demee Déen, soo demee Kër Momar Sarr, boo demee Louga, boo demee àll yooyu yëpp, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour fu ci nekk mooy dem, fu ci nekk mooy dem defal ko boppam yépp, di ñaq di sonn pour bëgg rek la maamam waxoon ni: wa aaqilun yakunu fi shay'in yas'a fala thalitha duna mayni xasanatan takunu lil maadi wa dirhamun min al maashi baadi. Loolu la doon def. Bi ci topp itam mooy li nga xam ni moom mooy seen couleur, mooy diine. Moom fu mu ko masaan a fekk, bu ko diine dabee ak koo mën a doon, taxaw na. Sëñ Mansour, Yàlla dimbale woon na ko. Li ma sëñ Maodo Touré waxoon, mu ni ma: na ngeen fexe ba lenn, bu ngeen bëggee mel ni seen papa, bu leen am complexe. Mu ni ndax seen baay amul woon complexe, parce que complexe dafay tardeel nit ci diine. Da ngay fekk foo fu la Yàlla woowe, ngay xool keneen, parce que keneen ki ngay xool ba tax wuy ji woo Yàlla, Yàllaa ko fa bàyyi. Te bu ko neexee boole leen yéen ñépp faagaagal. Kon lu tax ngay bàyyi xel keneen ku dul Yàlla te Yàlla taxaw fa la ñàkk fayda yem? Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nag fexe woon na ba loolu mu dindi ko ci boppam. Fu ko julli fekk, dem nañu ci bés bu ne ñu nettali ko, moo ci mujj sax muy hôpital américain, mu dem fa rendez-vous 16e arrondissement, mu am fa rendez-vous, mu toog, mu jékki-jékki mu ne: El Hadj Mansour Sy Djamil, waaw imam boobu, imam la koy wooye parce que fu ñu dem daf naan ko: yow yaa may jiite. Imam, dafa mel ne waxtu yi fu mu toll? Mu ne ko: ah papa, waxtu yi, waaye fi ñu nekk nii ay place tubaab laa. Mu ne ko: lu ci sama yoon? Xoolal na heure bi ndax jot na wala jotul. Li ci des moom sa affaire la, waaye man du sama affaire. Fexe ba ñu julli nag, loolu yow yaa koy toppatoo. Ñu dem kaw dikk suuf, sëriñ bi ni moom du dugg ci benn médecin te julliwul timis. Foofa la tubaab professeur bi jigéen bi nga xam ni moo ko doon recevoir, mu daal di ni ko, mu ni: sëñ Mansour Jamil, am naa sama collègue bu ma nekkaloon liggéeyul tey, dama leen di ubbil bureau ngeen aménager ko pour kii mën fi julli. Noonu la mujj def. Sëriñ bi ne: ana sijaada nag? Fekk yóbbaale wuñ sijaada. Man maa simmi sama grand bu lalal ko, mu daal di ciy julli. Ah, Pikine, Pikine de, Pikine ndokkeel nañ fa. Mu ni par force, mu waxtaan ba ci digg ba, waaw, timis di jot, timis di jot, mu ni par force dafay julli ci kaw podium bi. Mu ni imam bi a ci doxal, daal di li xam ñu daal di kii. Mu ni: ana, ana, ana sijaada, ana sijaada? Ma ni ko: sijaada kay gi ni. Daal di simmi sama grand boobu jox ko. Ah, ni ko ayca. Ah, da nga daan sañse sa sañse ba defar yaa ci nekk, boo accès rek mun la: ah, waxoon naa sa soxna mu wutal ma. Ma ne ko: bu may dem rek incha Allah. Mu ni ma: bu may dem, simmil. Ma simmi jox ko, mu simmi. Mas na ma ko def ci góor gi benn ndeysaan ku baax, Daouda Camara bu nekkoon Sandiara. Mu jël sama benn sama papa, ma ñëw, Mansour Ba muy jox ma yére bu rafet, ma ñawlu ko fa, dem di ko demal ci benn takk, mu wolu ma VDN. Ma ñëw, mu xool yére bi rek, affaire bi, sañse bi, mu jékki-jékki ni ma: man nag xam naa ne sax maa la dàqale ay basin, waaye bii laa bëgg. Ma daal di simmi jox ko ko mu sol. Ma dem sama kër di simmi li ci suuf, solaat leneen, ñëw di ko indil. Ma ñëw ba agsi biyaagi bii, may dugg si rek, ma dajeeg moom, ma dajeeg góor gi Daouda Camara, mu sol grand mbubb bi ci saa si, mu sol ko dégg, daal ni ma: gis nga li ma góor gi def? Man bëgguma xam, ma xam ci saa si, ma xam, ma xam. Mu ni ma: gis nga ni ma góor gi def? Ma xam ci saa si. Bon, ma ni ko dëgg la kay. Mun ba sa yaay laa jëm pour won ko ko. Ma yéeg, góor gi yéeg, Ni góor gi yéege rek, ma ni tëll sam papa di ko, maa ngi agsi rek yem ci góor gi. Xam naa ni sam papa xam na ni Habib moom mi ngi toll fii, waaye kenn du sëñ Mansour borom daara ji. Noo mën a toll dina la wàcce, ak noo mën a toll xam na fi mu lay teg. Dara yëngalu ko, dara rëyul ci moom, dara, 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 dara. Wallahi alazim. Waaye ba ma nee tëll, góor gi ni tëll rek, mu xool ma, daan ni ko, daan ni góor gi daan ko ñaanal ko, léegi la ma ko jox, léegi laa la ko jox. Daf ma daan wax ni ma yàgg maam Malick bi ñu dëkkee fii ci gerte tubaab bi, boobu temps moom dafay taxaw xool ñu, xool foofu, xool situation yi, jékki-jékki mu woolu ma. Ma ñëw, mu ni ma bu nit ñi bareetee, da ngeen jékki-jékki rek ngeen may leen ñu 2 minutes, yéen ñaar ngeen dugg ci biir. Ma ni ko après lu ñuy wax? Mu ni du ngeen wax dara, bu ngeen paree ubbiwaat leen ngeen génn. Ma xaw ma lu tax muy wax loolu, ñun tam ñu def ko ba ma ñëw, ma ni ko waa papa lu tax? Mu ni waa doom, bu ngeen bañee ku mën ci seen diggante dara, da ngeen di fexe ba am kumpa ci seen diggante ak nit ñi. Waaw, mu ni bu ngeen génnee rek ñu ni yéetéet, mu ni gisoo maag sa pap Abdou daan na ko def ak sëñ Abdou Al Amin, da ngay jékki-jékki rek sëñ Abdou ñëw war koo jël si dem burdu wala yooyu. Mais sëñ Abdou daan toog ak sëriñ bi lu yàgg yàgg yàgg. Ñoom complicité bi amoon ci seen biir ak sëñ Mansour ak sëñ Maodo, loolu Yàlla rek moo leen ko defaloon. Waaw, loolu nag ni ñun nag bokkuñu ak ñoom génération. Ñoom kenn rek lañ bëggoon, mooy seen maam ak Cheikh ak Yàlla. Ñun nag alal lañu bëgg ak daraja ak yëkkatiku. Ñun bokkuñoo ak ñoom ay vision. Ñun dañoo bëgg suñu bopp. Ñoom nag ñoom bëgguñu woon, ñoom Yàlla rek lañ bëggoon. Waaw, wala ay sëñ Babacar Sy Mansour mii, boo ko joxoon tey dara ni ko lii ci lii la jëm, mais mu daal lay jël teg ko na le. Donc ba tax na daal ñi ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk seen leer. Maa ngi ziar sunu doomu baay, sunu lépp, di Xaj Idrissa Gay, tabaarakallahu, di ko ndokkeel, di nuyu sama waa Mbuur yee, ñoom As Yum, maa ngi lay ziar. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu bokki Mbuur yëpp. Sëñ Mansour, ñu ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar ak ñoom sëñ Baye Matar Lo, nuyu sama waa Espagne, Ibrahima borom Kër Soose ak sunu jigéenu bopp bi mu àndal, di ko ziar, borom Bilbao. Dafa mel na maa ngi seen itam, tabaarakallahu, ñoom. Gis nga sëñ Ibrahima, Ibrahima, waaw kay, Ibrahima, maa ngi lay seen, Ibrahima, ñu ngi lay ziar.
Imam Mansour Seck.
Ak imam Mansour Seck, moom itam émission daara ji. Ma ni ko am Mansour de bu yore émission daara ji nag wàcc na.
Émission borom daara yi.
Émission borom daara yi, ma ni ko man, ma ni ko borom daara ji de bu yoree émission borom daara yi wàcc na. Di leen ndokkeel baax nag, di ñaan Yàlla ñu yàgg a célébrer lii, ñu yàgg koo féete, te fête bi nag mu yàgg jëm ca kanam. Ñu leen di wax ni nag, incha Allahu taala, ci ndigalul xalifa bi dinañ ci gën a xuus ak moom, di sëriñ Babacar Mansour, ak ndigal sëriñ Cheikh. Defoon nañ fi benn programme boo xam ni 2014 la woon, ñu defal ko hommage wu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Mais cette fois-ci ren dañ ko bëgg a defaat, incha Allahu taala, au mois de décembre. Waaw, dañ ko bëgg a dàq le 8 décembre bi nga xam ni ci la demee woon. Ren ji mooy nekk 10e année, tombeek wax dëgg Yàlla centenaire u Seydil Hadji Malick, tombeek 25 atu Cheikh El Hadji Abdou ci suuf, 5 atu Serigne Cheikh, Serigne Abdou ci suuf. Donc kon ñu boole yooyu yëpp, ñu defal leen ko. Du tudd nag anniversaire. Waaw, du tudd nag anniversaire, dina tudd rek, xam nga ñoom Seen wàllu liggéey, seen wàllu xam-xam, seen wàllu lépp ak li ñu def, war na fu ñu toll di ko répéter ci ndaw ñi ba ñu mën a bañ a déraper. Donc ñu ngi koy waaj après lu ci bu jegesee lu ci war rek, mais dañ leen ko annoncé rek. Beneen façon nag lañ ko soxlawaat, parce que bële amoon na façon, mais bii nag ci beneen façon la ñuy kiyaat. Waaw, bii moom da ngeen ko bàyyi xel bu baax, ah, ngeen liggéey ci, incha Allah. Incha Allah pour décembre la. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yal na Yàlla nangu ñaan yi, yal na Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla nangu ziyaar yi. Ñi ngi sant bu baax suñu bokki Asfiya yi, tabaarakallahu, Malikiya. Maa ngi gis waa RTS nga xam ne mooy ndeyu télé yi, ñoom itam ñu leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaanal Yàlla sunu mag, sunu kilifa Serigne Cheikh. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, mu yàgg wuutu baayam. Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ay rakkam Sidi Hadj Malick ak Serigne Abdou, sunu ay jigéen di soxna Ummul Xayri, sunu ndey yooyu, soxna Safiya ak seeni rakk. Defal ko xalifa bi Serigne Babacar Mansour. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, mu dem ba ubbi jumaa ji ci jàmm. Defal ko rakkam ju baax jooju, taalibeem boobu, soppeem boobu, xaritam boobu di Seydi Hadj Malick Maodo bu Cheikh El Hadj Abdou. Defal ko ki nga xam ni moo yanu tey yanu maamam muy Sëriñ Babacar Abdoul Aziz ak seeni rakk, Sëriñ Maam Ousmane ak Sëriñ Mansour Dabbaax ak ñoom ñëpp, Sëriñ Mansour Jamil ak tabaarakallahu Sëriñ Cheikh, moom itam ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko it Sëriñ Mansour bu Sëriñ Cheikh ba ca France. Defal ko Sëriñ Moustapha rakkam bu Moustarchidine, nga xam ni moom itam sunu soppe la, sunu lépp la. Defal ko Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, nga xam ni moom itam sama waay la, suñu xarit la, tabaarakallahu, ak seeni rakk. Defal ko suñu rakk yi nga xam ni ñoom ñëpp ñu ngi fi, muy Sëriñ Moustapha Al Amin, di Sëriñ Mam Malick suma rakk, di Sëriñ Cheikh Omar Sy Jamil, di Sëriñ Habib bu Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak seeni rakk ak njabootu xadara bi yëpp, ñi féete ci góor ak ñi féete ci jigéen. Yal na Yàlla fay, ñaanal leen Yàlla itam, parce que du yéen rek, du ñun rek, parce que boo xoolee Seydi Hadj Malick, njaboot yi mu am te santuñu si ñoo ëpp fuuf ñi sant si. Ah waaw, ak bàjjen yi ñu ngoog. Te sax maanaam Seydi Hadj Malick sax, képp ku Yàlla ñor rek, El Hadj Malick moo la jaboote. Waaw, donc liñ leen li nga xam ne moom la ci nit mën a wax rek mooy kii si la sant, kee Njaay, kee Jóob, waaye ñëpp El Hadj Malick a leen jaboote. Kon yéen ñëpp, tabaarakallah, ñu leen di sant ci tànk yi, ci turu Serigne Cheikh, ci tànk yi, ndax wax dëgg Yàlla li rafet na. Boo gisee bés bi dañ ko def rek bésu daara. Waaw, léeg-léeg gars yi ni ma gis nañu déclaration yi nga def de kii, fekk yooyu mën na am sax yu yàgg la. Man ni ma demee woon ci ziar général bi, demee ko ci yeneen yi ak xët fitna jéeg yëf yi, defuma ko sax ci ziar bi. Waaw, benn communication yu bare defuma ko, parce que sëñ bi dafa defoon affaire daara ji mu nekk yëfu daara rek. Waaw, mu nekk yëfu daara, am na nu mu ko doxale woon. Waaw, incha Allah. Mais moom tabaarakallah, mais nag li Sëriñ Mansour, bu fekkoon ni da ngay laaj pour nit ñi fay ko jëfam ci ñoom, dafa naan dana metti trop, parce que sëñ bi daan na wax ni nee na même bu ma dul sa sëriñ, bu ma maa la ñaanal, boo amee maa la ñaanal. Te nee na bu ma la jàngalul it, ka la jàngal maa ko jàngal. Donc loolu rek doy na sëkk. Ñuy ziar bu baax a baax, ngeen santal ñu li fay jóge bu baax, tabaarakallah. Mouhamed, maa ngi lay ziar Diène, maa ngi lay ziar bu baax.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.